أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Kon rakku papay Mamadou Ndiaye Doss mu nekk xëy na ñoom ñi ko ñoom ñoo ko gën a jege. Ñu leen koy jaale encore une fois. Bu fekkee mu ngi may dégg moom itam. Ñu ko koy jaale encore une fois. Di bu ñu mënee moom itam, bu fekkee dernier moment wu Ndiaye Doss yi wala xëy na lu mu mujj dund ak moom, bu fekkee mën nañu ko raconter.
Allo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Li ñu jóge ci Yàlla te ci la ñuy dellu. Kon mbir mi dal ci tiis wi dal ci Sénégal yëpp la dal. Ah, dal ko ci waa presse bi yëpp, ñu leen koy jaale. Di leen xamal ni Njaay Njaay ñëpp la. Mamadou Ndiaye, temps bi mu doon am yëpp yéen la ko doon consacré. Ngeen taxawu ko, jàppale ko. Su doon tey jii faj rek mooy tax mu toogaat ci du dem, ndax li ngeen moyen yëpp jël ngeen ko. Nominément maa ngi koy jaale directeur PDG bi di Bougane Gueye. Yaakaar naa ñi mu doon jokkoo ak yow yëpp sama téléphone la ko doon jokkoo. Taxawaay yim ci def yëpp gis nañ ko. Tey bu sañoon Njaay dina ñibbi ci waat, ndax la mu waroon yëpp def na ko. Ah, li mu waroon nag bi mu ko defee, Yàlla nag bu soxlaa moom ñun ñëpp dañuy ñàkk, ndax faj na ko faj ba mu waree, gàggal na ko jéemu dem. Ñu koy sante tamit. Ah, Evelyne, dégg naa sa waxtaan bi nga wax, rafet na te noonu la demee. Man am naa ci témoin yu ma leer. Keroog bi ñuy jógee fan daf ni ma carrément du ma dem sa déw ma ci télé ba gis Evelyne. Bi ñu ñëwee taxawu nga ñu boole ñoom ñu war a boole ñoom Pauline taxaw si ak booba le directeur Massamba Mbaye taxaw si. La ko buggaan waxam li ma gën a yéemale si mbir mi, Massamba Mbaye dimanche la ñu fekk hôpital, te dimanche du heure du bisu liggéey. Ñëw na lu ngeen soxla lépp bu subaa na nga ñëw ñu def ko. Engagement bi ngeen jëloon yëpp jël ngeen ko si Njaay, faj baag si clinique ba. Naa moom tey jii bu doon alal rek Njaay dina ñëwaat. Ñu ngi leen koy jaale nag yéen waa groupe des médias, teg ko ci loxol Bougane. Xam ni ñun ñàkk nañu, waaye yéen yéen nu gën a ñàkk, ndax yéen la gën a nekkal. Man nag yaakaar naa ni ñaari temps yëpp ñoo ko nekk hôpital, waaye problème yëpp mooy ne man Ousseynou naa wér dem liggéeyi waar rek ci sama liggéey. Parce que naa ni jouru màggal ba ci suba bi la ñu ñëw seen TV booba ñu jógee Fann, mu ne ma damaa bëgg a dem liggéey. Ma ne ko état bii nga nekk mënoo koo liggéey. Mu ne kon nañ dem ci télé bi. Fa ànd ak moom ñëw. Ba mu ñëwee ci ngeen état bi man maa ko lënk. Bi mu ñëwee ñu yéeg ci bureau Evelyne, mu gis ni mu mel. Ah, ci la Evelyne woo Pauline wax ka li ci nekk. Ci ngoon soosu la ko la Bougane joxe ndigal ni nañ ko jël yóbbu clinique urgence cardio. Urgence cardio jour boobu ba keroog mu Njaay di nekk fii yéen a ci taxaw. Ñu koy nag masawu soxnaam ñu soxna Ayda Gajaga, sonn na ci lool, man lu ma leer la, sonn na ci, xam naa mënul wax. Famille bi tamit ñun ñëpp ku ci ne la nga war yaa ngi ko ci def, waaye xam nañu Ayda ñàkk na parce que xamul ku dul Njaay. Man li may wax lu ma leer la, parce que ba mu koy si début bi ba keroog mu koy takk ba fi mu toll Njaay rek la xam. Njaay nag ah ñun liñ ko xamal mooy jaamu Yàlla, liggéey. Da daan liggéey ba mu ko naan Njaay yow sa liggéey bii moom nga jël yenu ko, ah métti na de, mun Yàlla moo ñu ko sant. Kon bay boo nga xam ni kooku référence la tey, un grand journaliste la Sénégal ñàkk. Ah, yéen waa D-Média la may wax rek, man nag dama mënul waxe parce que sama xol moo fees, parce que sama xarit moo dem. Parce que Njaay ba ñuy xamante boobu ba ñuy nekk ay xale lañu, may rakk papaam. Man jàppewu ma ko doom, jàppewu ma papa, ay xarit lañu jàppante ay doomu ndey. Du ma ko nëbb, du ma nëbb. Kon liggéey boobu lim ci def lépp daf may taxaw di ko wax. Bougane nag tey boo ngeen xam par ma voix de toute la famille, parce que li mu def man dama ko teg sama bët. Jafe na, keroog wax naa ko Pauline, nee naa ko de li ngeen di def jafe na, parce que nit dina am employé mu feebar.
La sa war du ko def. Te wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñëw boo ñëwee mu bindal la lettre prise en charge totale, ba mu jël ko yóbbu ko billet ba keroog muy dem ba fi mu ne nii chaque weer da yaakaar naa maa ngi leen di woon ngeen salaire am mi ngi dem sa loolu am naa confirmation ak yeneen ñi ngeen koy dugalal pour ñu jàppale ko. Loolu moom dañ leen ko ci sant nag. Yàlla nag moo ñu moom, ñun ñi ñëpp kenn wóoruñu sa wax dina egg. Bu soxlaa nag bay boo ñu jàpp ni kenn ñun ñëpp ay ñàkk. Moom moo soxla tey ab jaamam, moo soxla jàmbaaram, moo soxla ku bëgg liggéeyam, ku bëgg liggéey tey jël ko. Kon ñu xam ne kat ah loolu dogalu Yàlla la. Dogal boobu nag dal ci presse Sénégal bi yëpp, dal ci Sénégal. Ah ñi seereen Sénégal fa mu nekk situation bi metti na, waaye li gënaloon li famille bi gënal ñu bu mënee ñëw moo ñu gënal. Lu ci waay mën ci ñaan, lu ci waay mën ci relation nga jàppale na ci, parce que Ndiaye kii la daal, maanaam pionnier la ci Sénégal, parce que engagé wu na, xam na moom kan la, xam na fu mu jógee, xam na fu muy teg tànkam, xam na métier nii bëgg na ko. Tey nag boobu Yàlla ñëw na jël na ko, jël na ko ki Yàlla jël nag ah kenn mënu ci dara. Ñu ngi delloo di ko jaale ñoom bugaan. Yaakaar naa démb maa ngi ko envoyé message, tontu na ma, la ma tontu sedd na sama xol. Kon nag maa ngi leen di koy jaale famille bi nag, ñu ngi noonu comme di leen déglu. Lu ngeen ci mën ci jàppale tamit ñu jàppale, xam ne tamit moom bàyyi ay xale yu ndaw la bàyyi ak soxna. Ma nga ñoom ñu ngi foofu ci moom fi ne nii. Ah loolu lépp dañu jaaxle, soxna sax boo koy woo du la mën a jël. Léegi maa ngi leen di paas benn xarit doom ndeyam keroog bi ñu dem aéroport moo ñu jël ci hôpital yóbbu ñu hôpital, muy sëriñ di xaritam. Keroog 3 heures du matin lañ jëlee hôpital yóbbu ñu ba aéroport mu tàggatoo ak ñun. Ñun dañoo ko mujj gis. Kon nag maa ngi leen koy jox, ngeen baal ma, ma paas leen ko mu def ci ay témoignages ak ci Njaay sëriñ.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi leen koy jaale.
Ñu ngi leen koy jaale itam.
Ndiaye moom ñëpp a ko bokk. Man nañ ñi daal Sénégal moom.
Sëriñ sëñ bi, boo mënee ñëw ci tur bi rek nga baal ma.
Serigne Diop, Serigne Diop.
Serigne Diop, yow yaa ko yóbbu keroog aéroport bi muy dem.
Waaw, maa ko yóbbu keroog aéroport bi muy dem. Waaw, yàgg nañ daal, maa Ousseynou mii daal fuñ fu mu mus a nekk daal ña nga fa. Ginnaaw Yàlla. Mais nag wax ji sax mënta bari. Ñun daal ñu ngi Ousseynou daal ñu ngi koy sant. Yéen it ñu ngi leen di sant bu baax, amuñu seen fay. Ngeen baal ma nag ci wax ji. Jërëjëf.
Leen ko jaalee sax, dañu leen di remercier parce que wax ci moment bi yombul. Xam nañu ñàkk ku la jege nu mu méttee, li ngeen di ressentir en ce moment. Xëy na ñun li ñuy ressentir, li ngeen di yëg moom moo ko gën a metti fuuf. Fatou, mu mel ni comme bu ñu sukkandikoo ba tey ci témoignage ñu dégg léegi ju tukkee ci ñu ko jege lool, c'était un grand journaliste waaye un grand homme itam.